Buñ ko mënee wax muy Sénégal, dañuy dem ba jamono ji daanaka ñu ci bari li ñu gën a jiital bokk na ci intérêt personnel, mais duñu xool li nga xam moom moo intéressé Sénégalais yi, mais ñoom toujours li nga xamante ni ñoom rek ñoo ci mën a jariñoo.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi ànd ak ñun ñëpp. Khalifa, remarque bu ñu def la bi président de la République faloo ba léegi, fekk itam xam nañu ñi nga xam ne ay lobby lañu, nan la ñuy procéder ak nan la ñuy liggéeyee ak lan mooy seeni ay outils de travail. Am na ay journalistes yi doon xebet réseaux sociaux yi, di leen saaga tout le temps. Tey ñu ngi ci réseaux sociaux yi pour am cible bu ñu mën a toucher ci seeni ay communication yi ñuy xebete nguur gi, pour gëmloo Sénégalais yi ni leen ay incompétents ñoo leen jiite. Toujours ñu def vidéo critique te eggaguñu ci moment bu tax ñu mën a critiquer. Loolu dafa am lu ñu ci mën a dégg. Gis nañu ay maires yu procédé ci ay déguerpissement ba noppi am ay commentateurs automatiques yuy wax ni Ousmane Sonko tas na suñu yaakaar, du lii la ñu diggoon. Loolu du ndawi Pastef yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ko doon wax. Ñeneen ñuy mel ni ñoom, muy ay faux compte, ñoo doon commenter lu mel noonu. Am nañu ne ci seen ginnaaw. Mus naa ko fi wax nii. Ñi doon saagawaate. Am na ay politiciens ak ay nit yoo xam ne dañoo am ay bureau spécial. Recruter ay nit spécial, ku nekk tiim sa machine ak sa ay compte yu wuute. Toujours dañuy topp débat yi, di xool ku leen arrangé wul ñu saaga la. Ci ñi nga xam ne sax dañu licite tey commenter, di alerter, di yeete sax, dañuy jël kenn ku ñu xabtal pour mu yendoo saaga kooku. Et oser citer son nom. Yooyu yëpp liggéey ak travail lobby yi la. Xam nañ ni mu fa demee. Dañuy foog ni politique la à 100%, mais économique moo ci ëpp, parce que dañuy bëgg a yànqal nguur pour nguur collaborer ak ñoom pour ñu mën a protéger seeni ay biens ak seen économique ci implantation ci réew ma ak même sax ci fi dend ak réew ma. Yooyu yëpp yu ñuy gis la mu doon am ci yeneen i réew, te Sénégal mënut a échapper ci loolu, parce que boo méngaatlee, boo comparer les faits, les scénarios, pratiquement benn lay doon. Xam nga, boo seetee, am na ay maires yu wax ni mënuñu bàyyi dëkk bi mu mel ni mu meloon. Alors dëkk bi ni mu meloon noonu nga ko doon yow, mais est-ce que booy ñëw di defar dëkk bi, da nga koy awee ci toroxal ñi la faloon? Da nga koy aw ci tuutal ñi la faloon? Da nga koy aw ci jële leen fi ñuy liggéeyee? Sénégal du dëkk bu développé boo xam ni mën ngaa wax ni marchand ambulant du fi am, eggaguñu fa. Kon boo taxawee tem benn suba nga xëy ni marchand ambulant dootu fi am, am na lu nekk ci sa ginnaaw. Am na loo namm. Heureusement Ousmane Sonko daf ko teel a comprendre. Teel a wàcc sur le terrain, wax ak marchand ambulant yi ba noppi recadré waat maire yi. Imaginez maire bu Colobane. Lan la teg ci loxoy marchand ambulant yi? Circulaire ministère de l'Intérieur la leen wax. Ñépp toog primature, ministre de l'Intérieur ni moom musta yónnee benn wala mu génne benn circulaire. Santaanewul benn déguerpissement. Nañ ko waxal lu mu wax. Am na yoo xamante ni bii compétence su maire la. Bu amee yéene liggéey wala mu setal, nu jël ay responsabilités. Mais bu fekkee nag tabaxoo tali, xàlloo yoon, jékki-jékki cible ay nit ci peuple bi, te ñooñu nekkoon ñi doon xeex, ñi doon contribuer pour ñu fal nguur gi fi nekk tey, kon am na lu nekk ci ginnaaw. Ñen ñoo nekk ci ginnaaw ak lu ñu jublu ci déstabiliser Sénégal, lu ñu jublu ci yànqal nguur gi fi nekk, yépp xam nañu leen. Dañu ko aw ci ay benn benn nit yu nekk ci armée bi. Dañu koy aw ci benn benn nit yuy wax lu leen neex pour bëgg a victimiser wu. Yooyu yépp nan nañu ko. Dañu koy aw ci benn benn sañ wax yi, mooy ñi ñuy wax ay chroniqueur wala ay benn benn société civile. Mais comme société civile bu Sénégal moom yeewu nañu léegi te xam nañu ñoom ci ban xeex la ñu duggoon ba indi fi alternance, am na yoo xam ni am leen ci du yomb. Mais bi ci gën a graaw léegi nag, dañu dem ba yegg ci dañuy instrumentaliser ñi nga xam ni dañu féete ci parti yi nekk ci opposition bi, ñu transformer leen ay nagi sarax, soppi leen ay dof, di leen wax loo du n'importe quoi. Jubluwaay bi mooy won waa Sénégal ni leen Ñii fi nekk de président Bassirou Diomaye Faye, yéene mooy xeex démocratie, yéene mooy kenn du ko tudd, ku ko tudd ñu jàpp la. Ousmane Sonko, ku ko tudd mu jàpp la. Parce que Macky Sall bi mu fi nekkee, ku ko saaga mu jàpp la. Parce que ku ñi jiitu Macky Sall bi ñu fi nekkee, ku leen saaga ñu jàpp leen.
Bien sûr.
Parce que institution kenn du ko insulter. Dem nañu ba egg ci ay influenceurs africains ñoo xam ni amuñu benn cër ci Sénégal, il se permet di defar ay vidéo di saaga suñu président. Si ñoo xam ni kenn xamu leen, ay ñàkk lañ, dëkkuñu Sénégal. Nee nañu yoo ay influenceurs lañu.
Di wax lu leen
Di traiter suñu président lu nekk. Tous les noms d'oiseaux ñu koy traiter président Bassirou Diomaye Faye. Mais ñooñu, kan moo nekk ci seen ginnaaw? Lan moo nekk ci seen ginnaaw? Lan lañ ci jublu? Moo tax foog suñu nguur yi gën a vigilant, foog peuple bi gën a vigilant, mais surtout ñi nga xam ni dañuy prôner projet bi di ci liggéey, foog ñu gën a vigilant, jàkkaarloo ak lobby yi nga xam ni dañuy instrumentaliser ku nekk, parce que xaalis doxul jàmm. Ñu ngi ci média yi, ñu ngi ci société civile, ñu ngi ci soi-disant influenceur, ñu ngi ci activité yeneen yi, ñu ngi ci activité yeneen yi. Su ma waxee activité yeneen yi, compareel coow yi am ci affaire làmb yi ak yooyu balaa ñuy egg ci ay làmb. Bu ministre jëlee benn dogal pour sécurité de tout le monde, yeneen réaction yi ci am, yeneen interprétation yi ci am. Fii amul benn nguur bu fi nekk mën a bañ ko tëgg làmb. Mais nguur gu fi mën di nekk di nga veiller ci sécurité askan wi, ba lépp mën a am ci ak dal, parce que dañu gis bu làmb amee, am ay quartiers yu ñu fa dëkk dañuy yor seeni ay yataki jaas yi taxaw ni benn agresseur bu fi dugg ñu jëflante ko ak yow. Mais loolu jaadu na ci nguur ga fa ne mu veiller ci loolu ba du am luy continuer ba mën a indi ay fitna. Mais beneen bi ci des gën a graaw mooy dañu dem ba ëgsi ci saboter marché bi. Démb maa ngi lay jox exemple ci sucre bi nga xam ni saako bi nee nañ dafa manqué, ci mburu bi nga xam ni nee nañ dafa manqué. Loolu dafa senn ci ay benn benn ay meññee yoo xamante ni bi dañu bokkoon ci négociation yi ñu doon amal primature. Ñoo génne information yi pour wax koy benn benn ci ay nit, pour ñu wax ni mburu bi ñu leen wax nañ ko wàññi, wàññi wuñu ko, poids bi la ñu wàññi. Pour wax leen ni dund bi ñu leen wax nañ ko wàññi, wàññi wuñu ko, poids bi la ñu wàññi. Lépp mën a jaxase askan bi ak ñi ñu faloon.
Ak gouvernement fi nekk.
Liggéeyu lobby yi dafa am doole. Dem ba egg ci monde rural bi, ci kaw gi nga xam ni ñi ëpp ci waa kaw gi Ousmane Sonko la ñuy noyyee. Ñu ngi leen di gëmloo ay jiw yu baaxul. Ñu ngi leen di gëmloo ay jiw yu matul.
Yu am
Ñu ngi leen di gëmloo engrais bu matul. Yépp ay xeetu jeu la yoo xamante ni bi yow da ngay dem sur le terrain nga constater ni lii ay nar la. Donc ki ko wax, kan moo ko wax loo? Ki ko wax, lan moo nekk ci ginnaawam? Maintenant bu benn benn nit bu nekk ci opposition bi saaga suñu institution yi, ñu teg ko loxo. Lu ñuy daal di wax victime politique la. Dem nañu ba ci immigration clandestine pour wan waa Sénégal ni leen seen gouvernants yi dañu échec. Maintenant gaal gu jógee Gambie sax bu chaviré, dañ naan immigration clandestine au Sénégal. Même gaal gu jógee Gambie wala Guinée, dañuy wax immigration clandestine au Sénégal.
Am na bu ñuy tudd nii de.
Alors jógewuñu sax Sénégal, même s'il y a des Sénégalais. Ñaata gaal ñooy jóge Sénégal yëpp ay Maliens, ay Guinéens, ay Gambiens? Mais toujours dañuy wax gaal gu chaviré jóge Sénégal. Mais gaal yi chaviré ñu koy lawte lawtee pour taqale ko ak nguur gi fi nekk, jógewul Sénégal. Pourquoi ñu bëgg ko ndeyale Sénégal? C'est-à-dire ñu nekk ci benn liggéeyu lobby bu doy waar. Moo tax j'ai bien aimé conférence de presse bu Clédor Sène, parce que gars yi dañu jouer ci jéem a yokk courant bi. Dañu jouer ci nit ñi ba ñu gëm wàññite gi ñuy wax ci internet bi. C'est-à-dire dañuy jouer ci yokk ndox mi. Alors président Bassirou Diomaye Faye dafa teel a intercepté ndox mi, heure bi doon na fekk mu yokk, yëg ngeen loolu. Jëloon nañu dogal pour yokk ndox mi. Te li ñu ci jublu woon mooy jaxase nit ñi ak nguur gi fi nekk. Président teel ko dogale nit du fi am na dakk. Ñu indi annoncé yokk courant bi.
Président ni leen du ci dal na dakk. Mais yooyu yëpp du ñu nekk ci entreprise yi en tant que tel, mais lobby yi nekk ci seen ginnaaw noppi pour def lépp. Xam nga li tax lobby grave mooy mun nañu investir 1000 milliards pour daaneel benn nguur. Tous les moyens sont bons. Xam nga, benn jour maa ngi wax ci benn sortie bu Ousmane Sonko defoon, mais bi mu defoon ICAT 2 te mu bari woon coow. May wax ba yàgg ma ne Yàlla na ko Yàlla sàmm. Parce que noonu yi dañu am doole, dañu am xaalis te dañu capable. Xoolal tey ni ñu jëlee président Bassirou Diomaye Faye ni nit ku baax la, soppi ko wàlliyu, ñëpp di wax ab yaram. Ba egg ci osé ñi may taxaw ni Ousmane Sonko, ni Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko du àndandoom. Da koy fatt ci wàllu liggéey. Lépp joobu lobby yi la. Kay mu wax la beneen affaire. Ci biir Pastef am na ay lobby.
Ci biir Pastef.
Ci biir Pastef am na ay lobby. Am na ay nit yu mbubboo ay Pastef di saaga Macky Sall, di critiquer Macky Sall, di wax gestion bu bon bi fi nekkoon, te li ñuy wax gëmuñu ko. Il travaille pour lobby. Lobby nag, wolof dañ ko ñàngal la ñàngal la ñàngal ba nga xam ne boo waxee lobby ñu naan la indi ay preuve, indi nangam. Bépp association bu boot ay nit yi nas ay palang pour jëmmal seen existence, su kës ni ko ci wàllu alal, mën a influencer ay nit mbaa ñu corrompre leen. Taxawaay bi ñu taxawee di def loolu, moment boobu ab lobby lañ. Loolu la lobby di tekki. Ñu am benn ngëm-ngëm, am benn bëgg-bëgg, am lu ñu bëgg a contrôler ci dëkk bi, am lu ñu bëgg a contrôler ci àdduna bi. Tey man bi ma nekkee seen TV, mos naa wax benn jour ma ni ñun moomuñu tel infrastructure, benn infrastructure bi moomuñu ko, bii moomuñu ko, bii moom dañ lay woo ni la ñun ñoo ko moom. Mais nañu dem au fond. Sénégal dafa war a am souveraineté à 100%, te loolu arrangé wul tubaab yi.
Déedéet.
Moo tax lu ñu mën daañu ko def, di liggéeyloo ay nit, financer leen. Xalifa, ci kanam tuuti di nga gisaat ay chaînes YouTube yu bari yuy judduwaat.
Ah bon?
Yeneen yu bees.
Yeneen yu Bees yoo xam ne ñoo lay ëpp ay moyens, ñoo lay ëpp équipement, ñoo lay ëpp personnel, ñoo lay ëpp xaalis, te dañuy contre nguur.
Yu bees.
Maa la sifflé loolu. Dina am yeneen chaîne YouTube yu ubbi yoo xam ñoo lay ëpp doole, yoo xam dañuy am matériel comme télé complet. Xam nga tey yow sa studio bi quatre caméras nga fi am, ak deux caméras de sortie, da tu es limité quoi. Dem ak les moyens de bord. Ñoom dañuy ñëw monter ñetti plateau la ñuy monter. Dañuy ñëw monter 10 caméras ak ay reporters ak ay salaires yu baax, te duñu féete ak nguur, dañu leen a financer. Am na ñuy travailler ci loolu. Am na ñoo xam ni dañu leen a recruter loo ay journalistes yoo xam ni dañu nekk ci métier mi 20 ans, am atu Mansour Diop, am expérience su Mansour Diop, fekke li Mansour Diop fekke woon ci nguur Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ba noppi ñu formaté leen. Ba lu Mansour Diop wax am fu mu ko teg, ñu taxaw weddi ko, am fu ñu ko teg, fas yéene ko def face. Ñu ngi travail, ñu ngi formaté tey ay journalistes yu amul woon cëslaay. Xam nga am cëslaay, am base tuuti ci koom soo mën a toog. Mel ni dëkkuwaay ak wata xaw a autonome ci sa bopp. Yàlla mayu ko ñëpp. Dañuy seet ko méngoog yow ci loolu ci at boobu, taxaw temm loo samp mu sippi ko sànni. Donc ñu ngi xaar yeneen i chaîne YouTube yu ubbiwaat pour jouer ñoom itam seen wàll ci déstabiliser dëkk bi. Ak lan? Ak benn segment. Xam nga segment bu ñu ko waxee ci YouTube mooy nga def benn campagne de promotion boo xam ne da ngay fay ak sa carte banque. Bu la neexee nga am ay abonnés virtuels. Mën nga xëy am ay abonnés yu takkoo takku, wala nga xëy ngay def am ay vues yu takkoo takku, fekk na kenn seetaanu la. Mais ay vues virtuelles la. Ñoom yooyu yëpp ñu ngi ciy travailler bu baax. Fi mu nekk nii, pour bu Mansour Diop commencé 8 heures, ñu commencé 8 heures di déglu Mansour Diop point par point. Lu mu wax ñu weddi ko, lu mu édito ñu édito weddi ko. Fi mu nekk nii ñu ngi travailler ci loolu. Am na ay grands yu fi nekkoon di créer ay chaînes YouTube, di saaga ay chaînes YouTube. Léegi dañu créer ay chaînes YouTube, nekk fa di wax lu leen neex, ba noppi gëmloo Sénégalais yi ñoom dañu crédible, lu ñu wax bible la.
Ñu ngi travailler ci loolu. Fi mu nekk nii, maa la wax loolu. Moo tax Ousmane Sonko, il est trop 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 vigilant. Ku ñaw la te ku nand gaa yi la. Mais gaa yi, doole ji ñu am tax na porte yépp la ñu ubbeendoo. Porte yépp la ñu ubbeendoo.
Front yu bokkul.
Front yépp la ñu ubbeendoo. Bu président amul vigilance ak fulla, daañu xëy carburant manqué. Bu xawee sàggani tuuti ci vigilance, daañu xëy suukar manqué. Maa la wax loolu. Yooyu yépp am nañu ciy travailler. Parce que ci biir lobby yi am na ci ay soi-disant opérateurs économiques importateurs yu dañu xejj woon ci nguuru Macky Sall ba finalement créer benn lobby boo xamante ni bii Xalifa dafa jéggi dayoo. Ñoom foog nañu ni saa bu ñu ngëbee li ñu ngëb mu sotti. Nan nga mën a interpréter sortie bi sëriñ bu mujjee woon a def ci ni nguur mënta développer ci teg ay taxes yu bëri ay entreprise?
Waaw.
Alors entreprise war a jiitu ci fay taxe. Xalifa, yow boo fekkee da nga am benn société boo xam ne sa capital 300 000 kese la à la banque. Boo gañee marché état, bu la fayee première tranche bi, deuxième tranche bi bala nga cee jot da nga war a yóbbu quitus fiscal. Xanaa kon kay fay impôt farata la.
Bien sûr.
Te mooy yoon.
Bu ñu nekkee foo xamante ni bi dañuy wax léegi ni fayee ko farata du tax am réew développé te day lompoñal doxalinu entreprise. Méthode bi ak yoon bi du foofu. Ban entreprise? Kii importé ay porte wala kiy liggéey ay porte? Kan la état bi war a dooleel? Kan la war a dimbali? Kii importé ay porte mën naa indaale lu nekk. Kii liggéey ay porte fii la koy defee, nga jënd ko fii, consommé ko fii. C'est-à-dire que lobby yi tey dañuy jatu comme socce taxaw benn façon boo xam ni dañu nekk ci domaine yépp. Benn exemple rek ngay jël, muy Mimra donc ngay jël benn boobu ngay jël, wala njabootuk Louise gi ngay jël par exemple. Ñu ngi ci farine bi, ñu ngi ci suukar si, ñu ngi ci phosphate bi, ñu ngi ci ciment bi, ñu ngi ci transport ciment bi, ñu ngi ci commerce bi. Il contrôle pratiquement 70%. Te ni ñu ko amee Sénégal la ñu amee yeneen intérêt ci Afrique de l'Ouest yoo xam ne yi nekk Sénégal bu menacé woo, yi nekk ci Afrique de l'Ouest day xaw a yàng. Te dañuy travailler ak ñépp nag. Groupe de presse yi gën a ngand Sénégal dañuy am ay intérêt ci biir société yu mag yooyu nga xam ne ay étranger ñoo ko moom Sénégal. Bien sûr dañu leen di défendre, di leen jàllale li ñu bëgg mu jàll. Li ma lay wax nii, boo yónni waate histoire démb ngay xam capacité ak dooley lobby ci ni ñu doon liggéeyee ci média yi. Ak Xalifa, nit daana bind benn unam, directeur publication bind benn unam, ñu yóbbu ko imprimerie pour tirer journal bi. Ñu dem ba 5 heures wala 4 heures du matin war a imprimante journal bi. Yow en tant que directeur publication, boo xëyee da ngay gis ne sa une dañu ko changé, dañu ko dindi sànni teg
te doo xam ko changé.
Dañu fa indi beneen une teg ko fa. Loolu ça ne date pas d'aujourd'hui, lu yàgg la. Noonu nag la ñu doxe ak ni jamonoy doxe. Ñu ngi investir ci chaîne de télévision classique yi, ñu ngi investir ci maire yi am doole pour xeexloo leen ak marchand ambulant yi. Ñu ngi xeex ci lobby bu ñu mën a def pour dëkk bi am pénurie ci lëf, moo xam carburant, moo xam ndox, moo xam ceeb, moo xam suukar. Ñu ngi investir ci ay chaîne de télévision, ci biir réseaux sociaux yi ak ay répondeurs automatiques yoo xam ne seen carte de banque lañ koy régler. Ñu dëkk tout le temps di saaga ñu fi nekk. Mais ñu ngi investir ci nagu sarax yi, muy dof yi nekk ci parti politique yi nekk ci opposition yi pour ñuy saaga nguur gi fi nekk. Lépp liggéeyu lobby la. Moo tax nag fokk ñi bokk tey jàppale nguur gi ñu vigilant. Affaire bi du xët-xët. Intelligence la. Ak càmbar tey déglu tey luñ bëntu te mel ni ngaaka te doo ngaaka. Di fekk ay jotaay yi waxtaan, di xool yenn dogal yi gaa yi jël ak li ñuy ruumandaat ci suuf pour nga mën a teel a alerter. Nga mun a teel a alerter kilifa yi pour ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi wax dissoudre Assemblée nationale. Ba ñu yegg ca am na lu ñuy waaj ñoom lobby yi. Ñu ngi wax def ay élections locales. Ba ñu yegg ca am na lu ñuy waaj ñoom lobby yi. Khalifa, on a un pays boo xam ne même les banques contrôlé wuñu leen. Waaw.
Il y a des banques yoo xam ne tey su ma la waxoon seen tur xamoo leen, en tant que journaliste yow xamoo leen. Banques yooyu da ngay dox ci dëkk bi rek ba gis ni dañu bind nangam banque, nga xam ne lii banque la.
Te ñu ngi implanté wu fii.
Biig 2 heures du matin photo naa ci benn banque boo xam musuma gis existence banque boobu au Sénégal. Biig moo ci mujj. Biig moo ci mujj. Dama reer ci benn restaurant bu tudd COP 21. Ci corniche ba nekk ci Almadi. Ba génn def sama tour ci Almadi, laa gis restaurant, laa gis banque boobu. Ma gisaat banee naat man banque yooyu xaw ma leen. Moo tax nag foog ñu xoolaat suñu banque yeeg, ñu taxawal banque yeeg, ñen ñooy actionnaire yeeg. Ñu xool ñu même bu dee secret professionnel, war nañu xool existence su banque yi ak luy ndeyu sostel yooyu lay banque ci Sénégal. Banque française yi ñuy tiit muy banque yu mag yi mun nañu bañ a nekk menace. Mais mun nañu nekk yeneen banque yu ndaw yu ñu xamul, yoo xamante ni bi yow Khalifa doo fa domicilier sa salaire, doo fa denc xaalis parce que xamoo ko. Ce sont des banques uniquement pour les milliardaires. Moo tax nag lobby yi bàyyi seen doole dafa bëri te lu ñu mën ñu ngi koy def. Encore une fois, je le répète, bu ñu waxee lobby, bu ñu jàpp ay affaires yu grandiose, mooy ñu am xaalis, am lu ñu bëgg te bëgguñu ku leen déranger, ñuy nas seen palang pour existence ci wàllu koom-koom, ba benn nguur wala benn force du leen mën a déranger. Ñu am fu nekk nag ku leen fa teewal: diplomatie, armée, gendarmerie, société civile, commerce, nangam nangam, fu nekk ñu dajaloo fa. Khalifa, néew na lool loo doon gis nit am courage jël ñaari valise yu 23 kilos def ko drogue ba mu fees wàcc AIBD. Néew na lool. Gis nga ko fan yi passé. Am na jubluwaay. Khalifa, toj nañu fi ay palaasu yu doon jaay drogue fii Dakar.
Dakar fii.
Yoo xam ni opération bi comme film. Ci semaine bi passé donc. Opération bi, Khalifa, comme film. Comme film laa la wax. Mënoo woon a gëm ni loolu am na Sénégal. Te ñuy financer xaalis yooyu awale ko ci wàllu drogue ak ñi leen koy jaayal, ñi leen koy distribuer, mais yépp ci benn lobby bi la, parce que loo xam ne équivalence su des ay 50 milliards wala 20 milliards wala 100 milliards ci quantité ci drogue, fexe bu dugg Sénégal, ñu koy jaay di ko distribuer biir Dakar. Ba bi ñuy def opération dafa mel ni film, ñëpp di ko gis. Mais xaalis boobu fu muy dugg? Poche kan?
Surtout.
Lan lay financer? Kan lay financer?
Mooy question yu ñu war a.
Moo tax ñun waa Sénégal nag ñoo war a yeewu, di collaborer ak force de l'ordre yi. Bi président Bassirou Diomaye Faye waxee ñu protéger alerteur, alerteur du dem ak filmer kër Khalifa naan Khalifa moom kër gi. Non, loolu yëfu xale la. Loolu yëfu kii la quoi. Réseaux sociaux quoi. Mbese mbese. Mais alerteur yi président Bassirou Diomaye Faye wax ñu protéger leen mooy ñi amee xibaar ci doole samba boy yi capable pour yànqloo Sénégal, pour ñu collaborer ak ñi ko war a yëg pour dénoncer ce qui se passe. Moo tax foog ñu am fulla, am fulla joo xam ne bu ñu bañ ku leen xebat. Damaa dégg saa njuugu def benn jàngat bu am solo, ma ni lii de du jàngat dong bu mu jëmale ci Pape Alé Niang, mais dafa nekk jàngat boo xam ne dafa war a jëmale ci Sénégal yépp. Muy bañ ñimewu koo def, c'est-à-dire ñu ni nit ki de dañ koo fal, mais bu nee man damay jël dong ñu nekk Pastef, waa réew mi dañu naan li fi nekkoon moo fi nekkaat, sama ay jege ñaale lay jël, clientélisme politique lay def. Boo ko toppee ni duma def loolu, ba tax nga jël sa ennemi bu démb indi ko ci sa biir njaboot, mu xam sa secret. Yaa ngi naan da ngay jéem a indi rupture, mais yaa ngi empoisonné sa bopp sans nga rendre ci compte. Loolu dafa war a nekk lu global dans toutes les sociétés ou directions, agences yu nekk ci loxo yi nguur gi tey, ña fa nekk dañu war a vigilant. Fi may jeexale ci alerte bi may wax ba tey ci loolu, yéen a ngi dégg chaque année am na ay Sénégalais yuy jóge fii doon ay professeur di jàng ba ni ar di jàngale yi ci université étrangère yi. Sénégalais yaa ngi jàngale États-Unis, ñu ngi jàngale Gabon, Ñu ngi jàngale France, ñu ngi jàngale Belgique, ñu ngi jàngale Angleterre, ñu ngi jàngale Allemagne. Foo dem am na ay professeurs sénégalais. C'est très normal, c'est très normal. Mais xam nga lu ko gën a sabab, Xalifa? Mooy ñiy jël ay jàngalekat dañu préférer jël ay jàngalekatu étranger. Point bu kenn ñimul woon a laal la. Mais ñu ngi koy ruumandaat te lu am la. Boo amee temps, demal université nga laaj ñaata professeur étranger la ñu am.
Ñoo fa nekk.
Nga comparé ak ñaata professeur sénégalais ñuy génn chaque année Sénégal pour wuti fu ñu jàngalee jee bitim réew. Xam nga, c'est paradoxal. Yow mënoo am ba bari la ba say professeur di jàngale ji bitim réew. Yow sa réew préféré jël ay prof, ay jàngalekatu étranger.
C'est paradoxal.
C'est paradoxal. Lan moo nekk ci ginnaaw, entre guillemets? Lan mooy contrôler suñu enseignement supérieur? Nan la ñuy orienté ci wàllu recrutement bi ci suñu ay enseignants? Pourquoi maa ngi yow nga nekk étranger, ñu baal mu ci kàddu gi, comme ni ñu koy waxee ñàkk. Man ma nekk sénégalais, ñu jàngandoo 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 ba amandoo doctorat. Ñu déposé loo ñu jël la yow étranger bi, man duñ ma jël. Ma soog a daw ci ginnaaw ambassade fu ut visa dem fu jàngale ji faneen.
Génn Sénégal.
C'est paradoxal. Lobby yi mënoo jeexal ni ñu nekkee. Ci kanam tuuti des na yeneen i lobby yu génnagul nag ci wàllu patronat bi, muy ñi ñoo yor liggéey bi ci Sénégal. Xam nga démb am na journal bu la annoncé ni la ñuy liggéey ci Sénégal ci góor ñi temps la ñu toll, ñiy liggéey ci jigéen ñi temps la ñu toll. Ma ni la fa sondage bi jógee. Est-ce que ANSD la?
ANSD la woon.
Lu ñu jublu ci annoncé chômage bi, parce que mu xamaguma définition wu chômeur fii Sénégal. Parce que bu dee ko amul CDD wala CDI chômeur nga, man gëwuma leen.
Daanaka boo xoolee noonu lañ ko définir.
Qui a intérêt ci définir les chômeurs au Sénégal te mënugoo définir qui est chômeur au Sénégal? Lan lañu ci jublu ci jéem a compter, comptabiliser nombre personnes yi am liggéey Sénégal, te ñu xam ni secteur informel moo ëpp fuuf li muy générer ci wàllu liggéey, moo ëpp li muy dugal ci wàllu xaalis. Gars yi dañuy pëtëxal seeni message di ko génne ndànk-ndànk, def ballon de sonde, xool boo ko teelee décortiquer ni ko Sénégal amul chômeur, parce que xàmmeeguma kan mooy chômeur Sénégal. Xalifa, samay réponse def ma ko ci noonu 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 nen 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 de. Gars yi, foog nga comprendre li ñuy jouer ak yan message la ñuy véhiculer. Rapport ANSD génn na il y a de cela 2 semaines.